De.
Waa maam, maam ñeme nga maam, xam maam, xam nga tey nan laa doon def bi ma yeewoo? Rag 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 di lox, ndax xam nga saban wax moo ma tiital la nga def Paris. Waa maam, lu la lan laa def Paris? Wax ko mu leer, lu dul li ma nettali fii.
Loolu de, ba nga ko nettalee ba pare, ba nga nettalee ba pare laa ci pare. Xam nga lu tax?
Waaw.
Gis nga Ismaïla Mbaye.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm.
Ndeysaan. Chef mi ngi lay nuyu, chef. Chef da laa bëgg, sama jabar.
Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax. Ismaïla Mbaye, yow sama nit nga, yow sama nit nga. Dañoo yàgg man ak yow, ndax dañoo dem fekkante Paris, sekk fa jàmm ak salaam. Vidéo bi nga ma wax, man gisuma ko, gisuma vidéo bi de. Tey bi ma la directé lay ba pare laa gis nit ñi dagg-daggee vidéo bi dugal ko, jël li nga waxoon, jël ko dugal ko ci internet bi, ma doog koo gis. Ismaïla Mbaye, feebar mooy noonu boroom, te yow jiwuma la lenn loo xam ne rek war naa feebar nga di ma wax dara dara loo xam ne lu dul massa wala Maam Ndiaye Savon. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, ndax lii laa séq ak yow.
Maam, maam.
Déglu rek.
Man tooguma fi, yaa ngi dégg nga, yaa ngi dégg ngay fàttali ko ay xuloo yooyu de.
Yow ñëpp, non, yow ñëpp ñoo bu ma feebaree.
Waa déglu rek. Ah, man xuloowu ma de, maam, maam.
Ba mu des Yow.
Maam. Maam, maam, man tooguma fi nga naan ma nga may nettali xuloo daaw ak jéeg ak ren.
Xam nga ma ne la dafoo dina jàpp la.
Waa déglu ma rek, waa déglu ma.
Yow war naa feebar, man taxaw.
Maam. Maam.
Yow nga naan.
Maam, man sama géer nga. Déglu rek, déglul, déglu rek. Man sama géer nga, sama xarit nga, sama rakk nga. Man yow laa am. Man boo ma meree ba sosol ma sos bu rëy bi la xewoon Paris, man ba sénégalais yi jël ko naan Ismaïla Mbaye lu mu dal looloolu fu ma jëm. Man yow laa am. Titre foncier bi la Yàlla defal si digg réew mi, fi saw làmmiñ yegg ak fi say vues yegg. Maam, yow da ngaa xaj ci man. Man ab géwal bu ragal bii, man mu ragal mii.
Ragaloo. Ragaloo.
Man mu ragal mii.
Dina jàpp la, pantongalu la, ragaloo, ragaloo. Boo ragaloon dinaa feebar nga taxaw di ma wax wax bu rëy bi ci sa nit koo xam ne nit ku la bëgg la, nit koo xam ne ak yow jàmm.
Yow ngay sama xarit. Man lan laa la wax? Man lan laa la wax? Man lan laa la wax?
Ousseynou Mbaye, man fu ma la fekk waxanteeg yow lu baax, jëfanteeg yow lu baax.
Booba kat kaay, xam nga lan laa bëggoon? Booba xam nga lan laa bëggoon? Booba xam nga lan laa bëggoon?
Jëfanteeg yow lu Waxante ak yow.
Xam nga la moo tax ma wax la wax boobu? Xam nga la moo tax ma wax la wax boobu?
Lu tax nga wax ma loolu?
Booba xam nga lan laa bëggoon?
Man dama feebaroon.
Waaw kay. Waa déglu ma, xam nga dama wax la wax boobu.
Ismaïla Mbaye, yow bu ma feebaree, yow ñi nekk ci réseau yi ak géwél yeeg ñëpp laa la wax, ba ci ñooñu wax naan I love you, I love you.
Maam, maam, dëgg Aywa, maam.
Dañoo ñëw seet si ma.
Sa bayra jaan bii damaa dem sëñ Saliou Gueye Badar ba defal ma ko, waaye man attanu ma ko. Loolu yow yaa ko attan, yaa attan bayra jaan bi de, man attanu ma ko. Dimbali ma rek nag.
Nee nga dangaa sël moo bayre.
Déedéet, dimbali ma rek, sëlmawu ma dara. Man defantewu ma de. Xam naa ne sa kap bi ba nga ko solee sol sa débat deux da ngaa fas yéenoo jàkkaarante ak man, waaye man sama xarit nga, sama géer nga.
Man kay wàcce naa, man kay wàcce naa samay arme.
Waa ah, waa man kay xam naa déedéet.
Li nga wax waxi gor, xoolal li nga wax, bu ma ci tegee leneen leneen rek ma xam ne du ma gor, ndax ba nga
Waaw, man sama xarit nga, man sama xarit nga, sama xarit nga. Maam, génnal si yi nga ne keroog damaa laa ñëw di la indil carte recevoir woon ma bëgg nga recevoir ma, ma tappas la xuloo.
Live bi ba mu amee 1000 maa ngi ci ba tey. Te dégguma nga wax benn wax bu déborde lu dul waxi gor, te gor gu nekk gor nga mën a doon.
Dama ni. Dama ni keroog wax boobu la tax ma wax la ko, laa waral ma wax la wax boobu. Damaa ñëw pour nga bëgg nga recevoir ma, nga lànk recevoir woo ma, ma tappas la xuloo.
Tee ngaa bañ a dugg Tee ngaa bañ a dugg ci wax jooju.
Ma tappas la xuloo, maa la tappas xuloo.
Déedéet.
Léegi yow wax ma lu la neex, maa ngi nii taxaw. Soo paree nag, waa léegi dama lay wax nag.
Kon wax jooju bu ci dugg.
Dama lay wax nag. Gannaaw yaa am fit.
Wax ji bu ci dugg.
Yaa waa déglu.
Wax jooju noonu, wax Paris boobu, waxu Paris boobu bu ci dugg, Ismaïla Mbaye, ndax bi ma ñëwee léegi bëgg a soqati ay wax, danga ne ma nettali histoire day indi histoire, kon waxu Paris bi bu ci duggaat.
Waa kay ba d'accord, ba tey amul problème. Dama ne la la waral ma waxal la wax ne nga ne xaw ma nangam dof, xaw ma nangam ak fi la xari jaar. Booba damaa ñëw bëggoon nga recevoir ba recevoir ma tappas la xuloo.
Non, mais yow sama nit nga, yow waroo wax loolu, waroo wax loolu, Ismaïla Mbaye, yow sama nit nga.
recevoir
Bu dee benn fan sax man ak yow dañ doon nekk mu neex.
Ndeysaan, oh, ma nga Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, sama xarit bi, ay waay, ku ma tàqaleeg sama xarit bi.
Ba pare yow man jiwuma la man loo may waxalee lu ñaaw. Ousseynou Mbaye, li ma dal mën na laa dal.
Musuma laa waxal lu ñaaw. Xoola, xam nga lu mu doon.
Ba pare li ma ci gën a metti, nga naan dof dof lu de moom moo neex. Dof dof lu. Yow loolu war na la, loolu waru la.
Xam nga lu mu doon? Dimbali ma.
Ci nit koo xam ne jàmm nga seq ak moom.
Làmmiñ munta lekk làmmiñ ba ta ñor. Léegi nag gannaaw, waa déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma. Comme que yow xëy nga suba sañ sa sañ sa bu rafet, démb ci guddi nga def sa émission bu ni muut, réew mépp toog di xaar lu ñu xew ci émission bi. Nga xëy suba sañ sa sañ sa bu rafet, engagé ab géwal nga tooñ ko. Te ak géwal, kaay ma wax la maam, man ngaa xulloog ñépp ba mu des ay géwal. Bàyyi fi géwal yi, ndax géwal yi dañ laa bëgg.
Jàkkaarloog yow de, du ma am jël.
Waaw, léegi na seetal noo ma dàmpe rek. Maa ngi nii ndax ci suba ba léegi, ci suba ba léegi maa ngi nii damaa jaaxle, ndax xam naa ne ba ko solee sa débat, sa débardeur.
Nii laa ñëwoon pour xuloo teeg yow, xoolal. Man bu may geer nii laay def, dama mën a geer. Ba pare dama simee ko ba set, xoolal nii laa def pour ñëw jàkkaarloog yow, dara sax ma.
Daay daay di laa.
Dama ñëwoon pour geer seeg yow.
Yow da nga am jom, yow miis la sa yaay tudd. Miis la sa yaay tudd. Barki Dembo Njaay, tubaarkàlla, da nga ne ko.
Mais ñi nga def noonu
Mais nag barki Dembo, maam, xam nga lu mu doon, maam, bëri nga histoire.
Seytaane, waaye déglu, seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel. Ni nga def noonu la. Parce que duma la nëbb. Vidéo bi musuma ko gis, ku dee ak sa bàmmeel, sànq laa ko romb, ñu nit dugal ko dagg-daggee bi ma waxee ba pare. Waaye man damaa nekk nit koo xam ni su ma dara mettee ci nit, duma la ko xoolee. Looloo tax ñu naan damaa bëri histoire. Dama la koy wax. Su ma la ko waxee, man ak yow ñu génn, lu ma am jël. Man noonu laa mel ci sama nit, man du ma jàppal sama nit dara. Yow sama nit nga, sama géwél nga, te sama géwél ngay mës a doon. Xam naa ne nag dina am ñoo xam ne dinañu am gàcce, parce que gis naa ci ñu bari bari, am na ñu ci taal panel di ma xas, di ma wax n'importe quoi, waaye man xam nga keeruma loolu, ndax tey dama naroon jàkkaarloog yow en tant que géwél ak géer. Tey lu ma am rek laa doon jël. Tey loo am yóbbu ngéwél, man lu ma am yóbbu ca géer ña. Yow nag waxu gor yi nga wax.
Bu boobaa bu géwél yi, bu boobaa bu géwél yi takkee seen digg ba jàkkaarloog yow, bu boobaa di nga xam ne tubaarkàlla la géwél yi solidaire.
Mënuma cee teg lenn, moo tax mënuma cee teg lenn. Wax fa dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, te gor gu nekk gor nga mën a doon. Waaye yaa ma tooñ de.
Maam, maam, bàyyi fi géwél yi.
Yaa ma tooñ de.
Bàyyi fi géwél yi. Dama lay wax de, géwél yi dañoo solidaire de, te ñoo la dàq wax 100 000 yoon. Man ngaa wax, man ngaa geer, waaye bàyyi fi géwél yi. Dama lay wax de, tey li ma woo waa sañ-sañ, ñoom ñëpp def na benn say wooma. Waa kër Dudu Njaay Kumba Roos, ñoom ñëpp def benn sañ-sañ wooma. Waa kër Amadou la ma jigéen Njaay, ñoom ñëpp def benn sañ-sañ, ñoom ñëpp wooma. Ñoom ñëpp may leen tey leen rek ba ma génn 19 heures ba pare. Ñoom ñëpp may leen tey leen rek ba ma génn 19 heures ba pare, ba 19 heures weesu. Maam, bàyyi fi géwél yi. Te yow sax wax dëgg Yàlla, yow maam, dag maa bëgg. Dag maa bëgg ba ma xam ko. Barke alxuraanu karim, dag maa bëgg maam.
Man maa bëgg, man du loolu, man maa bëggatul xulloo. Xanaa xam dama la wax ba wax ji dama ko sulli ba pare sax, après ba regretté ko, parce que maa mëneetul loolu, mëneetul ma ko.
Déedéet, waaw, moo tax
Barke Seydina Muhammad Rasul, mëneetul ma
Déedéet, déedéet, maanaam kaay ma wax la de, kaay ma wax la de. Bi ma seenee vidéo yi, bi may door a yeewu, ndax man maa ngi yeewu ay 14 heures, ma seen vidéo yi. Barke Seydina Muhammad, li ma doon liir ci sa kanam gi, dama ni ku ma bëgg a ngi nii. Maam, dag maa bëgg. Sama xarit nga. Maam, damay toog ba mu yàgg ma woo la téléphone.
Ismaïla, kaay, kaay, kaay nag, waa TikTok bi ma wax leen, ki dàq tooñ ci àddina moo nekk kii. Ki dàq tooñ moo nekk Ismaïla Mbaye, barke Serigne Touba, man moom damaa weex donc man du ma xuloo nit ba am dëgg. Mais moo kii moo dàq tooñ ci àddina, barke Serigne Touba, dalay tooñ.
Maam.
Ismaïla Mbaye, war naa feebar nga taxaw di ma wax wax yu rëy yii. Ba pare ma yéex a gis, ma yéex a gis.
Booba dama ne la recevoir ma nga bañ. Ma ne xaaral ma tappas ko xuloo par la force dana ma recevoir ndax sama xarit nga. Parewu ma sax pour bàyyante ak yow. Parewu ma loolu, boo ko paree man parewu ma ko.
Ba pare xam nga lan moo neex, màggal gi ñëwal sama kër, xam nga li nga def.
Eh, dama doon ñëw de, xoola kaay, kaay.
Daaw da doon taw nga xuus ñëw.
Xaara kaay, déedéet. Barke Seydina Muhammad, damaa dugg kër Kange, laaj ko Kange Jum. Kange Jum, laaj ko ko. Bi may génn mi ngi naan ma, maa ngi naan ko kër Maam Ndiaye Savon de sori fu, mënu ma soriwul fii, boo defee nii la, xam nga Kange, xam nga ni soriwuleen. May ñëw sa kër, mu guddi, Modou Mbaye ni ma, est-ce que maam du tëdd? Te man ren, maanaam màggaluk daaw na mu doon demee ak ren bokkul. Ren damaa bari woon ay sponsor ci màggal gi, ñoom laa doon tourner ay vidéo.
Daanaka boo dee xool déw ma fenn, daanaka kër soxna Bali laa dem ak kër soxna Moomi Kebe ak ñoom ay kër Kange ak kër sëñ Fallou Dieng. Ma ñëwoon dama ciy teg sa kër far mu guddi. Man kaay ma wax la benn affaire. Su ma ñëwoon ba sa kër googu nga taal téléphone yëpp, taal panel yi, fas yéene maa toroxal, dama naan la génnuma, mënaloo ma dara, ndax man parewu ma pour bala. Sama xarit nga maam, dag maa defal loo xam sama taaw bu jigéen bii. Keroog ba ma koy tudd, dama def dérangement, déplacement, ñëw ba sa place wax la ko. Nga ne ma xat naa lool, damaa waroon a tukki jour boobu, waaye damay arrière sama billet. Nga ñëw tabarkàlla, teral ma, teral sama jabar, teral géwal ya fa newoon, sécurité ya fa newoon sax dagalee na teral. Maam, bu dul dara sax xanaa boo xool si loolu. Man ma defanteeg yow maam, man ma defanteeg yow, man mii ma toog fii di defanteeg yow naan la am benn ñaar benn. Barke alxuraanu karim kaay.
Léegi
Barke.
Andi Sama tag léegi yow maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di la baalu ak. Man damaa nekk nit koo xam ni Ismaïla Mbaye, man du ma jàpp, man jàppuma mer, man merewuma kenn.
Ay waay, ay waay.
Barke Seydina Mohamed, gis nga Ismaïla Mbaye, xol ci àddina buñ ko génne woon di jaay, sama xol moo gën a rafet.
Maa ngi
Dama am lu ma metti juste rek ma génn wax ko, waaye du lu ma la jàppal, du solidarité, du histoire, du lenn. Yow sama mag nga, sama xarit nga, sama doomu nday nga.
Dëgg la de. Sama xarit nga de.
Heure boo bëggee ñëw ci man ñëwal, heure boo bëgg soxlaawee dara ñëwal, dama lay recevoir. Xam nga bi ma feebaree yi ma doon wax sax taluma ko, du yow dongu laa dàq, dàq naa ñu baree baree baree.
Waa dàq booba nga ma dàq na moo ma metti na tagay sama xarit ba mu yàgg ba pare. Li ma gën a naqari keroog, li ma gënoon a naqari, xam nga lan Xam nga la moo ma gënoon a naqari?
ci internet bi.
Xaaral ma wax li ma gënoon a naqari.
Mais Ismaïla Mbaye, nit ku wéradi, nit ku wéradi, wéradi laa wax de, wéradi bokkut ak dara ci àddina te yàlla na leen ump. Barki Seydina Mohamed, yàllaa ma bëgg moo tax ma toogaat ci internet bii di wax. Waaye nit ku wéradi
Maam, xam nga la moo ma gënoon a naqari? Xam nga la moo ma gënoon a naqari? Kaay ma wax la li ma gënoon a naqari. Xam nga lan la? Maam, yow recevoir oo ma ba pare, ma jékki-jékki seen nga recevoir bigi, seen nga recevoir ndeykan. Ma ne waa maam mii moom xanaa man ni ma ko jàppee jàppewu ma ko, xaaral ma tappaas ko.
Ba ma doon dofee, ba ma dofee ku ne dama doon xool ñi ma doon recevoir, sama rab bi noonu la doon def.
Ah, yow sa rab bi damaa bañ man mii. Man mii man mii di dem ci sëriñ sax naan damaa bëgg ngeen ñaanal ma maam Ndiaye.
La bañee rek sa Léegi nag garaawul, amul problème, àdduna amul.
Waa damay laaj, man war nga maa tappaas xuloo maam, maam war nga maa tappaas xuloo maam. Maam.
Dama lay jox sa nampaay.
Maam, maam war nga maa tappaas xuloo.
Non, garaawul, amul problème. Man sax rus naa wax fa dëgg yàlla.
Maam, war nga maa tappaas xuloo maam.
Jox ma tee nga maa jox sa
Maam, ni ma la bëgg nga may tappaas xuloo. Sénégal gépp sama yaay naan ma sa xarit ba maam Ndiaye Savon moo rek moom ngay xuloo. Maam, war nga maa tappaas xuloo.
Yow Ismaïla Mbaye, mbaa xam nga ne yaa ma tooñ.
Maam.
Yaa ma tooñ de. Jox ma sa numéro Wave.
Ba pare maam, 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 xaaral bala ma laa jox numéro bi. Maam, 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 yow xulloo moo la waratul. Xam nga lu tax maam? Sa xeetu jonga ma maam fi réew mi toll.
Bàyyi naa Xulloo yow, man li may xulloo sa yeggul sama xol. Bàyyi naa xulloo.
Barki sëriñ Deet, pare woon nga ko nag sama diggante ak yow, pare woon nga xulloo bi.
Waaw, waajoon naa ko moom, wax fa dëgg yàlla aw maa.
Ndax nee nga ma maa ngi xaar ba nga génn wala sa xarit génn.
Man kay takku woon naa ba dëgg di la xaar nga génn. Takku woon naa de, wax fa dëgg yàlla, aw maa ak yow na bopp. Mais damaa xool nag, damaa xool ma après ma regretté.
Sama xarit nga, dama laa bëgg.
Dama regretté.
Barke Kaay.
Pare dama regretté parce que dama
Kaay. Kaay. Kaay, boo doon kaay, boo doon xulloog man nii. Sa bos dama naan ndeysaan ku ma bëgg a ngi xulloog man nii, koo xam daf maa bëgg mi ngi xulloog man.
Sama nit nga, bàyyi li ngay def, sama nit nga. Waaye dama laa mere de, mere naa la de, waaye mere naa la, wax naa la ko, jeex na.
77.
Waaye ni nga ñëwee man moo ma neex, ni nga ñëwee moo ma dóor. Xanaa xamoon nit mën nga koo dóor te sa loxo du ko laal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barki Seydina Mouhamed, bi nga ñëw sa direct bi, bu mu yeggee 1000 laa dugg ci sa direct, toog di la déglu, taal kilim bi yokk ko ba mu sës, toog di la déglu, mais ngay wax
Ba pare def ci wis saar, def débardeur, def
pare. Waaye nga ne man bu ma la invité yow doo ñëw, war nga wax lool.
De looloo ma naqari, déggoo man ne looloo ma naqari, déggoo ma, déggoo wax.
Ba pare taxawal nga ne ma waat, maa ngi doon noté, da xam nga man su may xuloo dama koy noté, dama la bu ci ne dama la ci bëggoon wax li nga am.
Déedéet, looloo ma naqari wala déggoo wax bi, maanaam looloo ma naqari.
Nga ne ma li nga am histoire moo la ko may, te man li ma am dama
Ko gisee si live bi rek mooy fas yéene naa wax ay bal.
Ba xane bi pare dindi kii bi xa dindi perruque bi moo mën a xuloo. Waaye yow du ma xuloo woon. Kaay nag tey da kaay damaa rus de, barke Seydina Mouhamed.
Non, man xam naa loolu de. Yow ku yow maam da ngaa baax. Maam, da nga may déglu tuuti nag. Yow da ngaa baax maam, da ngaa baax, barke Seydina Muhammad. Man dama
Waaye Ousmane Mbaye, yow ku ma kañ nga commencé def sa yi yow?
Dee déglu ma rek.
Ba pare di ma xas.
Yow maam, da ngaa baax, xaaral.
Dofoo ba Ba télé Téléchargé yëpp nag indi ufoor.
Man damay toog. Man damay toog.
Xoolal, dama téléchargé yëpp ci xale yi, jël wut ufoor di préparé.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Yow maam, da ngaa baax. Xam nga lu tax nga baax maam? Taxe ñooñ ñoo doyee di ñooñ. Xam nga damaa gëj a xam nga dama laa gëj a jot téléphone. Gëj naa laa jot téléphone, gëj na maa wax ak yow. Xaw ma léegi nag lii rek laa ci soxla woon, jubóog yow, ñu mel na nu meloon. Maam, man dama laa bëgg te yow maam da ngaa baax maam. Faris bi nekk yow ñëw.
Non, man awma problème yow, man awma problème, man du ma jàpp, man xaw ma loolu, man li man awma loolu.
Maanaam yow fa yow kaa Déglu ma. Faris bi ne si yow ak jom ji ne ci yow, barke Seydina Muhammad, kul la tëkkale nax nan la, nax nan ko. Barke alxuraanu karim, dangaa am jom, dangaa baax, dangaa mën sa nit, dangaa mën def lu baax te dangaa am jom, nangoo liggéey, bëgg sa ndey, soutenir sa néegu ndey nag. Bi ngay judd ak bi ngay ñëw booba li fi amoon bariwul, ngay rampe ba tol nii bay Maam Njaay Savon tey ci digg réew mii ci wàllum développement wu réew mi kenn du ko tudd.
Sénégal yi, sénégalais yi xamee leen ko nii. Histoire bi mag niil na. Yéen a ngi dégg yéen ñëpp a ngi chargé woon seen téléphone yi.
Barke Seydina match Gañe naa la.
Ku nekk ngi doon Préparé.
Gañe naa la. Gañe naa la.
Naa la, jëlal, jëlal. Man rëyuma ba nga génnee wax. Déggoo li ma la wax, dama rus man ba nga génnee, parce que man li ma doon xaar, maa ngi doon xaar nga génn écarté.
Digg sama xarit nga, sama xarit nga de, sama xarit nga.
Xamoo loolu de, xamoo loolu de. Ay Ismaïla Mbaye, ay Ismaïla Mbaye, Ismaïla Mbaye, man lii laa la ci man.
Déedéet, du loolu. Damaa dem ci Serigne Saliou Gueye Badar, benn sëriñ, ma ne ko daal damaa bëgg nga yokkal ma sama bayra bi. Mu ni ma ta bi ma koy jox nee na ma ah ah dina am xaalis waaye dina am coow de. Ah ah, nii la ma ko waxee, barke alxuraanu karim. Ma jël bayra ba.
Waaye nag waaye maa ngi jéggalu sénégalais yi yéen ñëpp. Comme li ma waxoon rek, xulloo man bëggatuma ko def sax si internet parce que jàppatuma xulloo moo ma jàppul.
Waaw.
Jàppatuma.
Ah déedéet, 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 léegi kilifa nga moom.
Jàppatuma, barke Seydina Muhammad.
Wax dëgg yàlla, Xuloo moom jàppatu la moom.
Ñëw commentaire yi, ku ci nekk taal na panel lépp, di jéggalu ñëpp, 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 waa Octobre Rose ak ñëpp, maa ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq. Di jéggalu ñëpp, di leen wax ne leen lu mënta ñàkk faw ma am.
Ndeysaan.
Nit boo fekkee nit nga di ànd ak moom, boo amee lu la naqari ci moom da nga koy wax. Waaye soo leen ko soo ko waxee ba pare, su ngeen paree nag mën ngeen a àndaat ci jàmm ak salaam. Day tax ku ci nekk xam boppam.
Ndeysaan.
Ismaïla Mbaye sama géwél la, sama xarit la. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ñun ñaar ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu nekk nit ku baax, aw ma kenn xaar ma yàlla. Man du xuloo ma kenn, aw ma kenn xaar ma yàlla.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Sànq maa ngi dégg ndeykan direct di wax naan Ismaïla Mbaye bu dee Maam Ndiaye nga joteel, Maam Ndiaye laay faral ak affaire yooyu, dugg na fi génn ku ne di wax, di commentaire, ñii di wax ak yooyu. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Di wax sa jabar di
Ay waay, ñu ngi sama live bi ñu ngi koy kii. Ay waay, ñi signalé nañ sama live bi, fexe nañ ba Maam Ndiaye Savon joxuma dara de, ba pare signalé sama live bi. Ay waa ji, dama koy woo.
Oui, yaay yooyu. Ismaïla.
Waaw.
Loo doon def?
Bigi.
Waaw.
Bigi, na nga def?
Maa ngi fi, comment vas-tu?
La ilaha illallah. Ay waay, Maam Ndiaye mii joxuma dara te coupé na di. Ay waay, lii fu ma koy wax?
Yow démb joxuñ la, tey joxuñ la.
La ilaha illallah. Yow.
Jamais vu.
Ana Maam Ndiaye?
Jamais vu.
Yéen ku yéen wàcc leen ma jëlaat Maam Ndiaye mi.
Xoolal ma Maam Ndiaye ba xam daa fay laay fa.
Maa koy damay jaay singom. Modou. Maa am ci loo ne.
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm. Xaaral Maam Ndiaye Savon yéeg ba pare ba teral Ismaïla ba pare.
Yow.
Ismaïla, teraanga yi moo ko jigul parce que teraanga yi démb 200 000 nii la demee woon.
Fay na. E wàccal, wàccal, wàcc leen ma jël Maam Ndiaye, wàcc leen.
Ñun kay wàcce nañ, wàccee ñu. Monsieur ma naag bàyyi leen ma. Modou.
Biggi.
Nee na àggali ci suuf.
Ngi noonu Ousseynou Mbaye ngi noonu. Waaye yow eh.
Man kat dama ni Maam Ndiaye Sama
Waaye yow lii lan la? Déedéet, direct bi la ñuy signalé.
Moo ma jaaxal di sama teraanga ji li may lañ may bañ a yéene di.
Direct bi
Sama teraanga
Ismaïla Mbaye, joxe sa numéro. De toute façon maam laa faraloon ci problème bi.
Laa day dugalal dara yow tam.
Iso, man kaay ma wax la, bu la maam joxee na mel ni jox naa la tubaarikàlla, macha Allah, déglu jàppuloo.
77 jëlal maam jëlal.
Waaye Xam nga Benn affaire bu ñëpp meloon ni yow yàpp bi yàpp bi paaka du ci am yoon.
Eh day déglu yow tam nag déglu.
Bak Seydina Muhammad ndax ndey Damaa pare woon de pour jàkkaarloog Ousseynou Mbaye, ku dee ak sa bàmmeel.
Iso, joxe sa numéro.
Yàlla tere nga jàkkaarloog.
Dafa def yëfi gor, wax wax yu rafet. Man tamit damay gor, daf maa dóor te loxoom laalu ma, du dëgg.
Ismaïla Mbaye dafa xam àdduna, dafa xam àdduna.
ma beese sama
Bi ma yeewoo ci suba, bi ma gisee loolu, mu ngi nii toog, mu ngi nii toog, du ma bàyyi ma fen. Parce que Seydina Mouhamed, balaa maa taal sama direct, moom laa njëkk a woo.
Yow sama xarit nga ndey, yow da ngaa baax.
Wallahi Azim, dama ko ne cur woo rek mu taal vidéo am. Loolu koo sekkalul du ko def. Ma ne ko Iso, mu ne ma waaw. Ma ne ko dama laa bëgg, damaa bëgg maam, bëgguma dara lu ñaaw. Mu ne ma barki alxuraanu karim, dara du ñaaw. Moo tax sax ma am fitu wax yi may wax nii yëpp, ndax man du ma fekkee lu ñaaw.
Dëgg la.
Mu ne ma dara xewul te dara du ñaaw, maam sama rakk la.
Dara du ñaaw moos, dara du ñaaw. Maam sama xarit la, maam damaa bëgg.
Ma ne ko na leer de, dama bëgg maam de. Boo jotewee ak moom, moom laay faral.
Ousseynou Mbaye, jox ma sa numéro.
77, jëlal 77.
77.
164.
164.
56.
56.
30. Ay Faris kii.
Léegi yow kii nu mu tudd, nu mu tudd ak sama ak sa xarit bi moom it tooñaale naa ko ci ndax tudd naa ko ci.
Ay Faris.
Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Waaw, Modou, waaw.
Modou Mbaye 100 000, yow 100 000.
Yii Iso, ngoon gi neex na.
Ak ay Faris, ak ay Faris, ak ay Faris. Ana Modou? Modou yéegal.
Nee na Teng.
Ismaïla, xoolal lu dugg.
Faris la dugalal na ma 40,000. Barki Seydina Muhammad, yaay Faris.
Macha Allah. Yàlla na nga ko muurloo yeneen 40 topp ci.
Yaay Maam, kañ nga may tooñaat?
Maa la jox nampaayu gàcce.
Maam, kañ nga may tooñaat?
Maa la jox nampaayu gàcce, barke sëñ Fallou Mbacke danga ma.
Dama ko bëgg, barki Seydina Muhammad. Billaay wallaay. Fi nga ne ci sa
Ndeykat, xam nga ni kii sama ndeykat, est-ce que xam nga ni sama xarit, est-ce que xam nga ni Ousseyn Mbaye mi sama xarit la?
Ismaïla Mbaye dafa baax.
Billaay Modou Mbaye mi ko doon tagg, Modou Mbaye mi ko doon tagg. Ak di ko wax naan Modou Mbaye sama yaa ko gën a yaroog naa nga mag naa.
Moom moo ma présenté Modou Mbaye ba pare. Xaw ma seen tur, moom moo ma présenté Modou Mbaye.
Waaw kay. Waaw kay.
Moom sama xarit la de, waaye dafa jalgati.
Dëgg la.
Sama xarit la.
Sëriñ Fallou Mbacke, billaahi wallaahi wal kitaabi, sama xarit
Mais maam, maam, est-ce que xam nga ne ni ma xamee Ismaïla Mbaye ak xolam bu rafet, barki Cheikhul Khadim, bu doon daf la koy wax pour mu naqari la, du ko def.
Ndeysaan.
Mais lim la wax nii rek la, moom moo bëgg ay defante.
Alxuraanu Karim. Billaay wallaay.
Ismaïla Mbaye moo bëgg ay defante, maanaam nga def ko nga ñoppati ko mu kaata la.
Booba ndeykat, booba ndeykat.
Ismaïla Mbaye moo bëgg yooyu parce que rek nee nga ko du ma la recevoir, xam naa mu génn su ma ko tappaasee dina génn tontu ma.
Waaw kay. Waaw kay Très bien.
Loolooy problème bi, kii dafa koo xam, dafa bëgg ay cokkaasante. Ismaïla Mbaye ci boppam moom moo bëgg yooyu.
Ma ne nag kaay. Fu ma la woowee nag kaay, fu ma la woowee ni la damaa bëgg nga recevoir ma, recevoir oo ma, ne la leer ni fu ma jaar ba man ba cokkaas la danaa ko def.
Du bàyyi weer ci fanweeri fan. Barki Serigne Touba, loolu dong la ci jublu.
Loolu kese la.
Naa la recevoir yow. China bi pare na, dinaa la jël ci China bi nga liggéey def ci lu mucc
La ilaha illallah Muhammad.
De maam nag bul dugg ci nga jël ma ma liggéey, ndax man moom boo bëggee dégg Waaw.
Jëluma la nga liggéey, dama lay jël nga def ci lu ah lu ko defal la benn contrat bu ndaw nga am ci dara.
Waaw kay, publicité.
Ii ii.
Lay lay la China.
Ii.
Jiboo nañ, jiboo nañ.
Maanaam xuloo bi ci diggante Maam Ndiaye Savon ak Iso li mu ubbi moo bari. Moo tax deen xuloog seen xarit yi, deen xuloog seen xarit yi.
Mooy dëgg de.
Deen xuloog seen xarit yi.
Seen xarit yi tànk xuloo leen ak ñoom mun leen a nekk ci jàmm.
Léegi Iso Iso, léegi man kon man bu caayna bi ubbee, man damay jël une semaine boo xam ne rek damay yor chariot di servir ay client wu maam.
Laa ilaaha illallah, luy loolu yow nday kan jaay na bi bu
Di leen servir rek, ñuy grignoter rek, di capp kaani rek ba léegi.
Yaa yore sele, yaa yore sele.
Yaa leen xuloo seen xarit yi. Waaw, baax na.
Chariot rek laa yor.
Xarit bu am njariñ, xarit bu am njariñ kenn du ko bàyyi. Bu la bàyyee cokkaas ko.
Ba pare, ba pare, xam nga lan moo neex? Mu classé ma de sag ne ah, léeg-léeg mu wax gaaruwaale ma, jabaxal ma, man ma xàqataay, xam ne xoolal bii nii, bii la bëgg bii.
Tefa.
Romb naa ko ci julli gi de, muy wax ay bal ma
Looloy Tefa.
Déet, ndeykaan, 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 déet, man ka damaa jaaxle, ndeykaan.
Naam.
Déet, man ka damaa jaaxle. Maam ni mu nekkee sama xarit ak maam ni mu ko bëggee. Man damaa jékki-jékki rek maam, man daal man mënumaa fexe ba gis maam, mënumaa fexe ba dégg maam ak maam ni may terale.
Serigne Touba.
Maam nga xam ne daanaka une semaine bu jot.
Dafa metti, xam naa nga énervé, da ngay énervé.
Bi may jaay sama cuuraay li, xoolal, bi may jaay sama cuuraay li, xam nga nu mu daan def? Par 200 000 la maam daan jënd. Man daal ma jékki-jékki rek gis, ma ne ko xaaral yow, du ma la bàyyi mukk, waaye dinaa fexe ba nu wax bu soobee Yàlla, ma cokkaas ko.
Dafa tabe de.
Salaamaaleykum.
Moo torox ndey kan, kii géwél bu torox la, kii gën a
En tout cas daal rey na suñu yaram yëpp. Man dama taxawoon pour guerre ak moom ndax yow ñun ñëpp rey na suñu yaram.
Maam Ndiaye. Maam Ndiaye, maa ngi lay nuyu, ndey kan.
Waaye Modou Mbaye waay.
Ci loo leen nekk?
Maa ngi leen di ziar. Bigi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi nii.
Ndeykan, noo def? Yéen a ngi ci jàmm?
Biggi, ça va, comment vas-tu?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi leen di maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, musal ñu ci lépp luy lore.
Amin.
Di wax Maam Ndiaye Savon, jërëjëfati. Def nga ni nga tollool, def nga li nga xamante ni moom mooy sa devoir, def nga li nga xam ni moom mooy sa wareef. Ndax Ismaïla Mbaye mii, li may wax chaque jour rek laay waxaat, ku ko xamul rek xamoo ko. Moom ku ko fréquenté bëggu ko, ku jëflanteeg moom naw ko. Képp koo xam ne rek duggante nga ak Ismaïla rek, da nga koy naw par force, ndax nit ku baax la. Barki Seydina Mohamed, Ismaïla nitu jàmm la.
Dëgg la.
Ismaïla nitu salaam la.
Billaay ndeysaan.
Ismaïla xamul xuloo, xamul xeex, léppam ambiance la ak jàmm. Ndokk nag bi nga xamee noonu, nga xam ni yéen ñaar Yàlla moo leen boole. Man Ismaïla mii moo ma la présenté, moo ma indi ba sa kër présenté ma la.
Billaay ndeysaan.
Bi mu ñu la présenté, nga boole ñun ñaar téeñu, ndax réew mi nag ñun Yàlla moo dogal ñu nekk ay géwal yi nekk ci TikTok bi.
Dëgg la.
Géwal nag bu nekkee ci TikTok ak géwal bu nekk ci xew ak géwal fu mu mën a nekk rek, day fës par la force, ndax loolu Yàlla moo ko def ci géwal. Moom nag chaque jour damay live di ko wax, di wéet ak moom di ko wax, àdduna di toog ma koy wax. Billaahi, nit ku baax la. Ismaïla jàppalul kenn dara, Ismaïla deful kenn dara. Est-ce que xam nga ni Ismaïla du nu wéet mukk ba jëw kenn? Bu nu xasee ba wéet, lu ñuy jox xaalis rek la ñuy waxtaanee. Yow nag nga def grandeur, nga def loo xam ni tabarkàlla, lii rek nga war a mën a def, ndax Ismaïla nii mu doxal rek la war a mën a doxalee. Ismaïla du taal live mukk ci àdduna. Ba ñuy doog a commencé TikTok, dama ni leen ñun ci àddina du nu mus a taal live di jàkkaarloo kenn ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Duñu xeex, duñu xuloo, duñu waxante. Képp koo xam ne yaa ngi ñu ci woo, duñu la ci wuy si, ndax ñun loolu indi wuñ ci TikTok bi.
Dëgg la.
Yéen ñëpp suñuy rakk ngeen, yéen ñëpp suñuy jigéen ngeen, yéen ñëpp ay nit ñu baax ngeen, kenn gënu leen. Gis nga, xol bu rafet Yàlla moo koy def ci nit. Te gis nga TikTok bi, ñi ci dajaloo ñëpp ay borom xol yu laab lañu. Ñëpp a rafet xol, koo ci wéetal xam ni kii nit ku baax la.
Dëgg la.
Seytaane nag dafa bëri doole. Te Ismaïla mii, yaakaar naa ni képp koo xam ne yàgg ngaa dégg waxam, yàgg ngaa dégg ay jëfam, yàgg ngaa dégg ay doxalinam, xam ni moom réew mi amu fi kenn ku muy par lool. Amul kenn koo xam ne sii rek Ismaïla da lay dël di la dóor sa kaw moroom. Lépp fépp fu mu mën a dem, fu mu mës a dem ñoo fa ànd. 5 at yi passé, fu ñu dem ñoo ànd, lu ñu wax ñoo ko waxandoo, lu ñu def ñoo ko defandoo. Dama ne tey suba damay taal live, xamal sénégalais yi ni leen Ismaïla bu bonee man damaa bon, bu baaxee man damaa baax, bu seytaanee man damaa seytaane, bu naaféqee man damaa naaféq.
Ismaïla, jikko bu nekk ci moom moo nekk ci man, ndax tubaab dañu « Dis-moi qui tu fréquentes, je te dis qui tu es ». Te ñun ñaar dañoo yem jikko, ñoo yem ci lépp nag, ci bëgg jàmm, bëgg kaf, bëgg reetaan, bëgg réew mi ñëpp nekk ci jàmm. Ñun bu ñu sañoon TikTok bi dañuy xëy suba ba ngoon jot, nit ñi di ambiance suba ba ngoon jot, barki alxuraanu karim. Ndax loolu moom moo ñu fi indi, ndax ay kilifa lañ, yor suñuy jabar, yor suñuy doom, yor suñuy famille, yor suñu ñëpp. Kon bu ñu dikkee, bu ñu jaxasewul suñuy jabar, jaxasewul suñuy sœur, duñ ñëw ba ci TikTok bi di fekk ay xale yuy liggéey ñu leen di jaxase, ndax loolu du suñu cër. Même sax bu nekkoon suñu cër, wax am ñu koy def sax nekkul seen cër, waaye ñun loolu du suñu cër. Ñun suñu cër mooy fekk lu ñaaw ñu dem koo defar, fekk loo xam ne ñëpp defar nañ dootul baax, ñu fexe loolu baax, fekk di rafetal àdduna, rafetal lépp ba mu rafet. Ndokk nag bi nga ko xamee ba doxalee nii nga doxalee, ma lay wax ni jërëjëfati, kontaan nañu, suñu xol sedd na. May seedalaat sénégalais yi ni leen Ismaïla mii nanu xam ni nit ku baax la, nit ku riis la, nit ku am jom la, nit ku am lu muy bañ la, as gor la. Tey ci suba Tey ci suba, maam, xaaral ma ñëw.
Bëgg da xolal. Waxi mbëggeel rek nga fi wax.
Xaaral ma ñëw, maam, xaaral ma ñëw. Tey ci suba.
Modou Mbaye bëgg na ma de, waaye yow yaa ma gën a bëgg ko Modou Mbaye.
Waa Garaawul.
Modou Mbaye, sa xarit bi day tooñ de.
Dama ni man moom Yàlla daf maa booleeg moom ñuy ànd. Bi ñuy ànd, ànd bi rafet.
Dëgg la.
Ñu ànd àndu gor, àndu ànd na la. Gis nga 200 000 yi, soo ko waxuloon yaag Modou Mbaye buy coupé di ma wéeb 100 000 francs yi, ndax maa ngi moom dañoo àndee noonu. Te lii may wax ci kaw moom laa gëm ci sama biir xol. Ismaïla mii, lépp lu ma ko yéene ci lu bon, Yàlla naa ci jiitu. Ismaïla mii, lépp loo xam ne sii jóge na ci man ci lu ñaaw jëm ci moom, bala mu caa egg moom, Yàlla naa ca daanu ba noppi. Ndax noonu laa ànde ak moom, xol bu leer naññ laa àndee ak moom, ndax moom loolu la ma wan. Ismaïla nit ku baax la, xol bi dara nekku ci, amul problème àdduna. Gis nga riir mi ak yuuxu yi muy def ak sàllar ñiku yi, TikTok bee koy booleeg moom. Ismaïla boo leen daje woon da nga naan daa ñàkk kersa. Man li ma ci fekk kas néew di kaf ak ci mbedd meeg yooyu fekk ko ci moom. Caractère ferme lay doxee ci mbedd mi, fulla lay doxee ak fayda ak xam boppam. Kon nag seytaane moo bëri doole.
Waaye yow nga neex a àndal. Maam, ma la koy seedeel. Ndax maam, yow sama xarit nga. Yàllaa ko dogal. Li war a am rek kay am. Live bii jiitu na ci sunu judd.
Dëgg la.
Ñu ni dinañ xëy suba ay 11 heures, waaye xëy wax yu sew dina am, waaye fa muy terminé fu neex lay doon, mu neex sénégalais yépp. Waaye maam, maa ngi lay seedeel xarit bu baax a ngi nii, ku bëgg lu baax, ku ragal, ndax asgor da ngay ragal sa nawle. Man bi ma ñëwee Ndakaaru ak léegi musuma ànd, moom laa mës a àndal si xarit. Nii nii may wax ak yow, maa ngi xaalisam ak li nga ko may, maa ngi xaalisam te def na presque 2 mois ci man. Ku neex a àndal, musuñu ñoo taaj jubóole nu te du am ba mukk. Tey dama koo yërëm, dama leen nettali lu neex. Tey bi coow li amee, mu xëy suba gis na ko, moom xam na ne dinaa ko gis. Moodu tey xamul lu mu def ndax rappi rappeem. Man nag maa ngi ànd ak sama sang-froid, xam li ma xam, ndax xam naa ni su ma toogee sama ring line bii jàkkaarloog Maam Ndiaye Savon, fas yéene koo wax lu baax, maam àttanul loolu. Te maam xol bi dafa rafet. Def ko lu gën a rëy ci àddina. Boo taxawee ci kanam wan ni ko dama laa bëgg, bàyyi na loolu sax, dafa sentimental. Man xam naa loolu. Waaye Moodu xamul tey lu muy def. Tey ñi ngi doon tourner ay vidéo ak ay publicité, waaye Moodu xamul sax ba xam est-ce que tourner nañ ko ba pare wala nangam, ndax jaaxle. Ku bëgg lu baax a ngi nii, sama xarit la, sama doomi ndey la, ku ma bëgg nag ba ma xam ko. Ndax ku jaay juróom-yenti màggat bu samaam taxawee war ngaa mën a xam njëgg lu muy jar lan la. Te Moodu mi sama xarit la, te man awma xarit. Moo tax képp ku taxaw naan ko moom moo baax, man maa bon, loolu dama ciy bég. Ndax xamul tax ma ciy bég? Ndax bi ma dalee ànd ak moom daa yàggul. Boo dee xool yàgg na yàggul, 4 at jàpp 5 at la jàpp 6 at. Te man bu ma sañoon moom moo may gën. Noonu la ñu àndee. Comme ni ma bëggee sama doom ji gën ma, noonu laa bëggee Moodu mii di ma gën.
Ndax moom bu ma gënee, tabarkàlla, man dama ciy jariñu. Man damay tëdd sama kër gii, mu dem woyaani. Ah sa waay, man damaa sonn de, mu dem woyaani, bu wàññi ko lu mu fa am daan ma xaar, maa ngi jaar sa kër jox la sa wàll, sa wàll fa ma demoon. Musta jël publicité moom kase. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki woo ko téléphone ni ko publicité bii de yow laa ko bëgg, yow kase nga tourné ko. Dana ko mën publicité, amul publicité bu may dox te duma ci ànd ak Ismaïla. Man tamit dafa am ñoo xam si léeg-léeg dañ may woo téléphone ni ma publicité bii de yow kese laa ci gis, wala film bii yow. Ba ci Aboubacary Samb daf maa woo, mu am benn live performance bu muy def, mu ni dafa bëgg ma defe ko comme affaire Boubacar Diallo ni mu defee woon, maanaam introsé ko pour mu dugg si. Dama ne ko maag Modou Mbaye, loolu mujjuma kaa def ndax duñ ko nangu, ndax maag moom kenn lañu. Ñun loolu lañu déclaré suñu bopp ci sénégalais yi. Problème bii am ci TikTok bi fan yii yépp nag ak yi xew, man tiituma ci sama bopp, ndax man xam naa am naa grandeur pour mën a gérer. Man ngaa taxaw ni dagg saaga ndey nangam ak nangam, dama koy xool, damay comprendre yow fa nga toll ba di ko wax. Man moom laa ci doon tiit, ndax buy génn di dagg di maanaam di ma xeexal, mën naa koo bañ a yëg. Man moom rek laa ci doon tiit. Waaye barke Serigne Touba Mbacke laa lay waat, nit ku baax a ngi ni, nit ku gore, ku bëgg lu baax.
Na la wax na nga bàyyi tooñ, dangaa mën a tooñ.
Léegi nag Ismaïla.
Kan laa tooñ?
Ismaïla.
Daa mën a tooñ de. Yow bu ma
Maam Ndiaye.
Waaw.
Xas fan nga ne yow ba ma kii Xas fan nga nekkoon?
Kan laa tooñ?
Maam Ndiaye.
Waaw. Maam, wax naa la xas bi lu ko waraloon, wax naa la ko, nee naa.
Daa am lu xew nag. Ismaïla Mbaye.
Yow boobu yow dong yaa toog, boobu moom dong moo toog, fekke woo ko.
Dama koo làqatu, dama koo làqatu, dama ne ko.
Déedéet, Maam Ndiaye.
Laaj ko Mor Mbaye.
Ismaïla.
Mor Mbaye bi may taal live bi di tooñ Maam Ndiaye Savon, lan laa la wax? Waxal sa diggante ak Yàlla laa la
Xam nga fan la woon? Laaj ma fan la woon, laaj ma fan la woon. Lamiral lañ toog di ndogu.
Waaw, fan la woon? Maam, déglul, déglu, Modou Mbaye, lan laa la wax?
Lamiral lañ toog di ndogu. Mun ma ñu dem place Maam Ndiaye Savon. Ñu ñëw. Ñu dugg, ñu wàcc ak suñuy garaam mbubb. Mu génn ne ma Maam Ndiaye xam naa ni may def ba mu woolu. Bar rek ma dem man Ismaïla Mbaye dimbali ma ngir Yàlla war a sóoli. Waaye moom lépp rek bëgg barke rasulaay, te loolu noonu tax mu def ko. Guddi nawle la woon, te guddi nawle yi boo ca ñëwoon boo nu teralee ñun ñaar ñoo koy bokk. Kon ba tey li ma waxoon day ñëwaat rek ci moom Ismaïla, lépp lu mu def rek lu jëm ci man ak moom lay doon, barke alxuraanu karim. Waaw, yàlla na Yàlla dolli jàmm nag.
Amiin, amiin.
Maam, ki la indil sale bu mu ko defati de, samay sale ngay lekk Doy na rek.
Maam Ndiaye. Léegi nag Ismaïla.
Waaw.
Ismaïla.
Waaw.
Ñun ñooy géwalu TikTok bi.
Géwalu TikTok.
Waaw.
Waaw.
TikTok bi ñun ñoo fii géwal yi fi nekk.
Waaw.
Donte ànd nañu ak président, ànd nañu ak premier ministre, ànd nañu ak première dame yi, ànd nañu ak nit ku baax ku nekk.
Waaw.
Te TikTok bi ay nit ñu baax a fi nekk.
Ndeysaan, billaay ndeysaan. Modou, yaa ngi dagg de, Modou.
Daa am ku may woo, dafa am ku bon.
Dañ koy woo.
Bigi mii dafa am lu ma wax ci suuf.
Waaw.
Dama koy wax ci kaw. Ndax daf maa xamal ni ma Modou Mbaye, ma ne ko naam. Mun ma Maam Ndiaye Savon sama jigéen la. Maam Ndiaye Savon sama xarit la. Modou Mbaye, Maam Ndiaye Savon nit ku baax la. Te lii bala nga ko wax damay yéeg ci live bi toog àdduna bépp di ma seetaan. Te man seen càmmiñ laa nekk ci dëkk bii, bëgg leen ñu am jom nangoo liggéey. Te réew mi Sénégal fii mu toll, ku tudd réseaux sociaux tudd Maam Ndiaye Savon, ndax loolu Yàlla moo ko dogal ci yow. Mu ne ma nag man li ma gënal ci sama àdduna, nga xam ne bu amee bu ma deewee dinaa tàlli, te loolu yaag Ismaïla Mbaye rek laa ci wóolu, mooy diggante Maam Ndiaye ak Mama Vulgaire ñu waxtaan. Jàmm junni duut duutaaral ñëwaat. Ñu demandé Mama Vulgaire mu yëg ci live bii, xam ni Maam Ndiaye xaritam la, doomu ndayam la, léppam la. Te man bigi ñoom ñaar laa boole yamale, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te it réew mi fi mu toll nii, déegi gaaw na, lépp gaaw na, te seytaane bari na doole. Seytaane nag, ñun sénégalais yi ñoo mën a tënk ay tànkam mu génn fii fépp te dootu fi ñëwati. Ndax kenn ku ne ci yéen ñaar yaa ngi sa ruq di ko dëbb ba mu nooy nepp. Maam Ndiaye yaa ngi liggéey am jom, fexe ba lu sa moroomu jigéen di am nga am ko. Mama di sa xarit di sa lépp, ma ngay liggéey am jom di góorgóorlu bëgg boppam. Kon yéen ñaar seen ànd du lu metti.
Yéen ñaar seen ànd du luy naqari. Kenn ku ci ne ci yéen ñaar bëgg nga sa moroom, yéene nga ko jàmm. Bigi loolu la ma supplé woon Ismaïla, ndax Maam Ndiaye mii lu ko waay borom xol bu rafet la, te luñ ko ñaan ci àdduna dinañu ko may.
Man Man lii may wax man la engagé, Modou.
Waaw.
Man lii may wax man la engagé. Gis nga maman Vulgaire, boo ubboon xolom boobu fekk ca Maam Ndiaye. Maam Ndiaye, damaa bëgg nga déglu ma, maam.
Dëgg la.
Maam.
Toog leen, waaw.
Dama ni maman Vulgaire boo ubbi woon xolam boobu.
Ça va, ça va bien. Ci neex na.
Boo ubbi woon xolam bu Maman Vulgaire boo ubbi woon xolam bu rafet boobu fekk ca Maam Ndiaye.
Wisita neex na.
Te yow maam.
Ismaïla Mbaye, kontaan naa ci wax ji, kontaan naa ci lépp.
Waa xaaral ma ñëw, waa may ma wax ba pare, may ma ma wax, may ma ma wax ba pare.
Wax ko dëgg yàlla. Waaw.
Te yow maam, sa xol bu rafet bi, yow jàppaloo kenn dara, barki Seydina Muhammad, loolu tey la ma gën a leer.
Dëgg la.
Yow téeloo kenn dara. Loolu tey la ma gën a leer.
Dëgg la.
Te ni ma leeree nii ci yow, noonu la ma leeree ci maam ci maman Vulgaire. Ngeen di ay xarit, bokk nday bokk baay. Ngeen ànd ànd bu rafet. Ngeen bëggante. Barki Seydina Muhammad. Yaa ngi ci sa ruq di ko dëbb ba mu mokk di jaay, macha Allah, laaw la cat di liggéey. Maman Vulgaire am nga ci ruqam di liggéey, waaye bu ngeen àndee mu gën a neex.
Ismaïla, jëlal maman, s'il te plaît.
Ismaïla, jëlal maman.
Attends, attends, ana maman sax? Maman dama koo gisul. Na def commentaire.
Ay waay, ñi demandé wàcc leen, dimbali leen nu ngir yàlla war a
Ñi demandé dañoo bari, na maman def commentaire, s'il te plaît.
Ñi demandé bàyyi leen.
Na maman def commentaire.
Xëy na ci live bu maam, est-ce que ñaar ñun ñaar lañ de? Dafa mel ni ci live bu maam la demandé kon.
Noo tudd? Ouzin, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Ki ngay àndal di entraîné.
Eh, na ma na ñëw fii demandé ci man. Na ñëw
Mënoo jël trois.
Waay, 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 waay.
Est-ce que dina mën a jël trois?
Si, bien sûr, normalement.
Amoon naa connexion kay. Ñun suñu coupure courant yi, yéen am na ci yéen a. Moo tax dama jënd connexion. Ma jaaxle moom. Ma jaaxle sax Rek.
Pour neex la rek. Ana maam? Ana maman?
Est-ce que demandé wul ci maam?
Maman gisuma ko.
Est-ce que demandé wul ci maam?
Maman maman Laa wax ay maman, demandel fii si man.
Non, ñun deux lañ. Est-ce que moom demandé wul ci maam? Na maam vérifier ba xam.
Maam vérifier.
Maam Vérifier foofu ba xam sa xarit demandé wul foofu. Barke Serigne Touba Mbacke.
Ndeysaan.
Ñi ay nit ñu baax.
Tama wali dee ngi jooy.
Oh, man sama jabar yaa ngi nii di jooy.
Ba pare kii dafa neex.
Barke Seydina Muhammad, sama jabar jaa ngi nii di jooy. Mi ngi nii di jooy. Billaahi.
Waaw.
Ismaïla, doo xool foofu maman.
Laa ilaaha illallah. Waaw waaw. May ma jox ma toog bi ma fay.
Nekkul fii de.
Dina ñëw.
Eh, maa ngi fay.
Eh, bul fay, eh, defal ndaak, xaaral. Xaaral.
Amoore la.
Eh, kii dafa am kii. Fayal, fayal gaaw, fayal, fayal, fayal lii gaaw, fayal. Fayal, fayal gaaw.
Lan la?
Soo
Eh, lu xew? La ilaha illallah. Ay waay, lu xew? Ay waay.
Jaaxle naa. Modou Mbaye, looy ree?
Courant bi coupé.
Xool sama jabar jaa ngi naan man yi bul wax de, bul wax.
Wooy.
Ndeykan, ndeykan, ah waa lii.
E wàccul de.
Wàccul kay, xaaral.
Non, wàccul, coupé wul. Lumière rek moo fay.
Non, coupé wul, lumière yi ñoo fay.
Waa lumière yee fay ba pare, daa mel daa tëj micro léegi. Bi gi doo ma dimbali wax maman mu ñëw fii.
Maman mi ngi ci live bi depuis sànq. Xanaa gisoo ko?
Gisuma ko. Na def commentaire, benn commentaire. Bu xew sax.
Mais il paraît que deux, il paraît que deux personnes nga mën a
Non, bu defee commentaire dinaa xam ba xam.
Mais xanaa ñu demandé daa bari foofu, Ismaïla.
Non, je ne pense pas que
Waaw, dafa bari fii.
Ay waay.
Deux rek la mën a jël kay. Yow Ismaïla.
Non, man bu ma ko gisoon dama koy lonk.
Non, c'est pas grave. Toute chose, lépp loo gis ci àddina rek am na deuxième chose, deuxième fois. Donc lépp luñ ci doon mënti ñaan rek, lii la woon rek, wax dëgg Yàlla, parce que n'oublions pas que ni bu tayee, xam nga, aujourd'hui yéen ñaar ngeen, vous avez fait un concept boo xamante ni ay géwal ngeen, def lu baax moo leen tax a jóg. Bañ naka ba Modou Mbaye ba muy siiw moomu sax, biñ ko doon wooye dañ naan Modou Mbaye géwalu Amadou Ba. Ismaïla Mbaye aussi pareil, ku ci nekk ak personnalité bi nga xamante ne moom lañ lay octroyé. Moo waral tey Yàlla bu dogalee ngeen dajaloo yéen ñaar pour wax lu baax, di def lu baax, ndax ci ngeen dëkk. Ñaar ñoo xamante ne nag mënuñoo tàqalikoo, dañuy ànd ba faaw.
Ndeysaan.
Parce que tey jii ku nekk am nga sa démb boo xamante ni tey jii boo xalaatee ci sa morom, ndax vidéo yaa ngi ci TikTok bi. Boo recherché maman di nga gis mu ànd ak maam, boo recherché maam di nga gis mu ànd ak maman. Ku ne lonku sa morom di fecc, dem nañ ay xew, def nañ lu ne.
Wallaay.
Ànd nañu, def nañu lu nekk, lépp loo gis ci àddina. Donc defe naa ni nag am nañ njaboot ñoom ñaar, ku ci nekk tey jii boo déggul maam yaa ngi koy waaj a dégg. Voilà, donc Yàlla nag xëy na bu tuddee ñoom ñaar ñu gisee, Yàlla dogal na gisante nañ, échanger nañ, waxtaan nañ et tout ça, mais dañoo bëggoon juste que ñu mën a waxtaan, def échange ñoom ñaar, mu nekk échange de communauté boo xamante ne ku ci nekk tey am nga ñu la bëgg di la suivre. Am na ñoo xamante ne tey bëgg nañ la, te koo ci gis ci ñoom ñaar xol bu laab la ànd ak keneen ak keneen ak keneen. Ndax boo xoolee ci suba, Ismaïla am na différent ak maam, mais aujourd'hui réconcilié wu nañ le soir. Ku nekk waxtaan nañ ba génne ñàkkam jox ko ko, te pourtant Ismaïla liñ la may ñàkkuloo ko.
Dëgg la.
Moom it lim la may wàññiwu ko dara, parce que xaalis la bu mu liggéeyal boppam, moo ko neex, ku mu neex mu jox ko. Bu ko neexoon mu woo xajam yu ndaw yooyu jox leen, ku ci nekk séddale leen. Bi mu feebaree, ku ne teggi na tànkam dem seeti ko, moom tamit dem na gisanteeg xaritam. Yàlla dogal na échanger nañ la ñu waxante, ñoom ñaar ñoo ko xamalante. Mais ku nekk da ngay xool lu rafet rek di ko def, di xool diggante ñaari nit lu ci mën a ànd ñu mën koo def. Seeni jëkkër yi nekk ay wëllëre, ñoom ñaar ñu nekk ay wëllëre. Donc bu Yàlla dogalee ñoom ñaar, xëy na amaana bu ñu dajewul ci live, dinañ daje ci mbedd. Baa ku nekk tey jii bu ñu xëyee, Binta Sàq mi ñu doon anniversaire al démb. Bu xëyee, bu màggee, mën na ne Maam Ndiaye Savon mooy fan sam. Loolu yaayam du ci man dara. Du dëgg?
Dëgg la.
Moom tamit doomu maam yi bu ñu màggee, ñoom tam mën nañ ñëw ne maman vulgaire mooy seen xarit wala mooy seen fans. Fatou Diaw ngi nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Dans quelques années léegi, macha Allah, di nga dégg ne am na jëkkër wala dañ koy waaj a takk wala dara wala dara. Du dëgg? Kon nag lépp loo gis ci àddina nañ ko jël rek, daal di rafetal ba mu baax rek, ñu daal koy tegee ne le. Maam ku baax la, maman ku baax la, ñoom ñaar ñëpp ay nit yu baax lañ. Ndax tey jii bu dul woon moom, amaana am na yoo xamante ne duñ ci àgg ba fii. Parce que boo xoolee ñi nga nekk ci réseaux sociaux yi, ñi fi marqué seen empreinte, bu ñu mësul nekk assistante maam, nekk nañ daraay maam, baa ñu nekk wëlëreem moom ci boppam.
Ndeysaan.
Te ànd nañoo ak moom ànd bu rafet. Yàlla nag moom bañ na ko ba weeru koor la jël rek pour tëj ci seytaane rab, bu paree ñu tijjiwaat ko. Amaana dafa tombe ñu tijjee ko, ku nekk nag daal di jël sa yoonu bopp, mais waxtaan nañ, ku ci nekk dégg na sa xalaatu morom, te seeni jëkkër ay wëllëre lañ, te moom li gën a rafet lañ doon jéem a def rek. Ku def nag ak ku deful, Yàlla xam na, parce que nit def lu baax moo am solo ci lépp. Ci suba ba léegi mu ngeen ubbee seen micro, Modou Mbaye, chapeau à toi. Te heure bu ma la woowee téléphone, lu ma la wax da nga ma koy déglul, te lu mu ndaw ndaw di ma ko dégloo. Boo paree jox ma sa xalaat, ma jox la sama xalaat. Bu ñuy xoolee ay nit yoo xamante ni tey ku ne xam na ni, xam nga maam dafa neex. Waxu 3 mois wala waxu 6 mois day toog ba si yàgg fàttaliku ko, bëgg la tooñ, cokkaas la, ndax waxu maam li ma wax àddina neneen maam Ndiaye fii ba suba sa ngoon bu ma taajoon baa mu weer kenn di dagg ndey sax, da ngeen di considérer loolu kaf wala dara. Parce que retournement de situation lu ne mën naa am. Tey bi mu duggee ci live bu Ismaïla Mbaye, dani ba mu gisee boppam dafa rus, te parce que rusaange mun na bañ a am loo xamante ni moom rus na, jommal na boppam yenn yi wala dara, mais rus bi mu ciy wax mooy loo xamante ni xaaroon na peut-être nga wax ko loo xam ne moom dina la ko mën a delloo wala dara, alors que ni yow sens de la répartie bi nga ci am bi ñu déggantee boobu ba léegi, li ma la ci wax te li la sa seex wax noonu nga ko defee, te jàmm ñëw na, jeex na. Nii la àddina, nii la kaf la reetaan, te TikTok bi dara du ci dëgg.
Dëgg la.
TikTok dara du ci dëgg. Waxtaan la rek, nga wax jox ma, ma wax delloo la, ñu reetaan, nga reetaan, ma dem. Wax lu baax, def lu baax, jëf lu baax, boo tëddee nelaw. Prix Nobel de la paix.
Loolu rek la ñëpp di ñaan, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup.
Jërëjëf Biggi, yow tamit.
Ismaïla.
Yow tamit Biggi, nit ku baax nga.
Biggi, macha Allah, wax bi rafet na torop.
Wallaay.
Yow nii rek nga mës a nekk ci TikTok bi, nii rek nga mës a nekk tabaarkàlla ci kër yépp. Da ngaa baax, da ngaa bëgg lu baax. Ba pare ni ngay bëgg lu baax yépp noonu nga bëggee lu rafet. Moo tax yow sa wax lii la mës a doon, mosoo koo génn benn yoon. Ay sunu xarit nag bëggunu lool nu xam la bu baax a baax nag. Ci say qualité, ci sa personnalité ak ci sa dignité. Kon wax bi boo ko waxaatee fii du ma ni guléet. Lii rek nga yàgg di wax. Kon ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla yàggal la fi. Biggi nag dama laa bëgg a may ci pompe bi nga xam ni pompe bi dama la cee bëgg a may nawet bi yoo weñ mbóot tabaarkàlla dinaa bu la neexee nga yónni sa livreur bu ñëwee dinaa la ko joxal cinq.
Incha Allah.
Ma may la si. Ndax tabaarkàlla nit ku baax nga, nit ku wóor nga, nit ku bëgg lu baax. Noonu laay def di nuyu sama sponsor yëpp. Électronique Corp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Frigo bu baax, congélateur bu baax, tabaarkàlla Électronique Corp rek nga ko mën a amee. Di nuyu waa Jus Ismaël Waré boutique mami, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam. Tabaarkàlla ku bëgg jus bu neex ci gàmm gi, bu neex macha Allah, nga xam ni da nga koy jox say gan, say gan respecté la. Jus Ismaël képp, Ismaël. 100%, 100% lépp fruit la te amul dara, zéro zéro sucré. Ku bëgg meuble yu baax, yu rafet, yu kiling, yoo xam ne tabaarkàlla am na importé, am na yu ñu liggéey ci réew mi te doo ko gisaat fenn design bi. Tooda Ameublement foofu rek nga ko mën a Amee.
Toodo waaw.
Tooda Ameublement foofu rek nga mën a amee meuble yu baax, yu rafet, yoo xam ne yu chic doo ko gis feneen.
Day guus. Ak taw bi Meuble yëpp ay guus toodo.
Waaw, day ko ah Biggi génnal si li nga nekk, Biggi baal yàq.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko rek.
Biggi baal yàq.
Bàyyi ko rek.
Ñoom sax maa ngi leen di woo ndax ñoom
Nañ ma fay sama xaalis. Toodo, fay leen ma sama xaalis.
Ismaïla Mbaye foofu fàtte EMS.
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 Maanaam ku bëgg Gis nga ndaw, ndaw da ngay am kër.
Na ma jox ci terrain yi. Ah Maa la wax lii de.
Ndaw. Ndaw, ndaw da ngay am kër avant tout, balaa dara xew da ngay am kër. EMS, ku bëgg kër te du la coûter dara, kër gu 15 millions wala 20 millions te du la coûter dara, wala 10 millions, mën nga koo tàmbali fii. Fas yéene nag ndax yitte xajut ci soxla mu jëm déwén. Boo amee sa 100 000 francs joxal EMS, boo amee sa 200 000 francs joxal EMS, boo amee sa 500 000 francs joxal EMS. Su matee 10 millions wala 15 millions mu jox la kër gi ni toll. Ndaw da ngay am kër, mooy asisu ndaw. Loo mën a am te amoo kër wàcc nga ko. Numéro téléphone boobu ku soxla EMS ci wàllum kër yooyu nga xam ne tabarkàlla la, rawatina ci Petite Côte bi, Malicounda, Nianing, Pointe Sarène, Pointe Sarène, yooyu yëpp am na fa ay sites yu baax.
Mais dañoo ne est-ce que c'est vérifiable? Yéen ñii bind lii ci commentaire que place maam dafay lakk, dem leen vérifier ko. Est-ce que du coupure courant bi loolu moo ko provoqué? Dem leen vérifier loolu.
Non, coupure courant bi la rek.
Ah, vérifier leen information boobu balaa ngeen koy wax.
Xaaral ma woo Maam Ndiaye, dama koy woo téléphone direct.
Woo ko ba xam.
Maam Ndiaye ngi jokkoo de, loolu ba jàmm la.
Waaw, loolu duñ ko xoolaat.
Attends.
Vérifier leen loolu. Lan la?
Jonge rek.
Waaye Biggi, jërëjëf yow. Yow Biggi, nit ku baax nga, nit ku mën lu rafet nga, nit ku mën rafetal àdduna nga, nit ku bëgg lu baax nga. Yal na la Yàlla defal jàmm. Waaye xool leen loolu ba xam.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Maam laay woo nii.
Est-ce qu'elle peut te contacter? Est-ce que dina la mën a woo?
Xaaral, moom laay woo ni.
Ay waay, ku nekk foofu na woote xool Loolu ba xam doxam loolu dëgg la.
Modou Mbaye, waxal ci EMS ma jot. Waxal ci EMS tasanteeg ma jot maam.
Bigi EMS, dama bëgg yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci live bi ñëpp, ku ci amagul kër nga contacter waa EMS, ndax ndaw loolu damay bàyyi ba am ko def ko, boo ko amee mën na laa rëcc. Te am na occasion yoo xam ni kenn waru ko raté. Occasion bii nag occasion la pour ñun ñëpp, occasion la pour toute la jeunesse sénégalaise. Moo xam da ngay marchand ambulant, moo xam da ngaa nekk ci bureau, moo xam enseignant nga, moo xam jaaykat nga, moo xam loo mën di liggéey. Soo woowee waa EMS, ci kàttanu Yàlla ak mbaa xam terrain yi mi ngi disponible ci Malicounda. Ku ne xam na ne Ndakaaru dafa xat, ñëpp wàcc nañu dem ci Petite Côte bi, nga am sa kër, am sa lépp. Am na ñuy jóge Mbuur di xëy si liggéey si Dakar. Location dafa métti te kenn ku nekk war ngaa fexe ba tàqale ko sa bopp. EMS nag, boo amee sa 10 000 francs, boo fa ubbee sa kaye, boo amee 10 000 yónnee leen, boo amee 20 000 yónnee leen, boo amee 200 000 jox leen, boo amee 1 million jox leen. Su matee 4 millions nga am sa terrain fii ci Malicounda. Terrain yaa nga fa accessible ba pare, foofu nit ñi dëkk nañ fa ba pare.
Ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñi nga ba xam ne dañoo bëgg a vérifier EMS foofu, moom mën nañoo woo numéro bi, woote numéro bi, numéro EMS 77 448 96 60.
96 60.
448 96 60. Soo ko woowee, tabaarkàlla, mën na laa teg ci yoon. Muy di bind leen 77 448 96 60. Tabaarkàlla, amul góor nag, amul jigéen, ndax ndaw lu nekk di liggéey, bëgg nga ëllëg nga teg ci bët ni lii kat maa ngi ciy liggéey, lii kat li ma liggéey mi ngi nii. Te loolu li la ko mën a may lu dul dara lu dul mooy nga sàcc sa bopp. Ndaw day sàcc boppam, ndaw da ngay sàcc sa bopp, c'est très important. Woo leen madame ba EMS.
Madame ba
ko woowee ngeen waxtaan, su leen neexee ngeen déplacé wu dem. Maanaam toog ba bitim réew di liggéey, loo liggéey yónnee sa ndijaay ni ko tabaxal ma kër, sa ndijaay jël genn wàll nga tabax ci kër gi, ci des mu jël def ci poosam. Loolu daa xeewi. Wala nga nekk ba bitim réew di yónnee sa xaalis naan gisuma ko, loolu xeewi na. Ndakaaru léegi mi ngi mel ne léegi ngay jënd téléphone. Téléphone rek léegi boo ko dee jënd, mënoo koo ñëw nga jënd ko cash, dañ la koy jox nga dugal dara di def dara ndànk par ndànk. Léegi ku amul sa yëfi bopp yow la neex. Ku amul sa yëfi bopp fi réew mi toll yow la neex.
EMS am na compte TikTok, am na kuy laaj ndax
am na compte TikTok. Su leen neexee ngeen bind EMS ci compte TikTok bi, ngeen dem ci TikTok bi, ci am na compte TikTok EMS. Su ngeen demee foofu mën ngeen ko gis. Waaw, ku amul kër yow la neex de, ku amul sa yëfi bopp fi jamono toll yow la neex. Dem leen, dem leen, dem leen, ngeen dem ci EMS ngeen vérifier ba mu doy leen nag, ndax ñun dañoo vérifier ba mu doy nu, ñu ciy door a dugg. Dem leen ngeen vérifier ba mu doy leen, ngeen dugg ci, ngeen woote, incha Allahu rabbi mën ngeen a am seen yëfi bopp te du te dara du si metti, incha Allahu rabbi.
Te Ismaïla, li ci gën a neex mooy EMS ay nit lañ yoo xam ni Sénégal lañ dëkk. Seen bureau fii mi ngi fii ci Mbour, ci dëkku Cheikh Béthio bi, nu mu tuddati, Medinatu Salaam.
Medinatu Salaam, seen compte TikTok Baa ngi nii.
Medinatu Salaam. Compte EMS baa ngi noonu. Képp koo xam dugg nga ci rek di nga am li nga xamante ni moom mooy seen ay numéro, xam terrain yi fi mu nekk, xam lépp. Na leen ñëpp woo dem foofu am fa terrain, ndax wax dëgg Yàlla ndaw yëpp war nañoo fexe am kër. Ismaïla, location dafa metti te weer ak morom ma, weer ak morom ma dafa jege. Te it kenn ku ci nekk rek war ngaa fexe ba góorgóorlu am sa yëfi bopp. Sunu lu mu neex neex samaa ko dàq. Waaw, ndax fexe ba am sa yëfi bopp. Kon na ndaw ñëpp jóg, ñi nekk bitim réew, ñi nekk Sénégal ak fu waay mën a nekk rek, nga woo waa EMS ubbi fa sa kaye, incha Allahu rabbi loo am def fa, bu yàgg du yàgg dara nga am sa kër te doo ko yëg. Waaw, am terrain nag, terrain boo ko xasee ba am tabax moom jafewul. Numéro bi joxe na, Ismaïla, joxewaatal numéro bi, am na ñu koy laaj ba léegi.
Am na ñu koy laaj, xaaral.
Joxewaatal numéro EMS.
77 448 96 60.
448 96 60.
Voilà, 448.
Waaw, kon na ñëpp Na ñëpp woote ci numéro boobu.
96 60.
Ngeen dem EMS, ngeen fexe am foofu seen ay terrain. Waaw, ndax kër daal mooy lépp. Kër moom boo xasee ba am, ñàkkoo dara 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 dara.
Ah, dégg nga, déglu leen, déglu leen.
Non, Ismaïla Mbaye, nee nañ benn poto lampe bi dend ak place bi moo doon lakk ci taw bi, mais laalu place maam, fay nañ ko sax, moo tax ñu coupé woon courant bi.
Alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah. Dégg ngeen, déglu ngeen.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Non, Ismaïla Mbaye, nee nañ benn poto lampe bi dend ak place bi moo doon lakk ci taw bi, mais laalu place maam, fay nañ ko sax, moo tax ñu coupé woon courant bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kontaan naa trop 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 trop. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi.
Na ko ñëpp xamee noonu. Maam wàccul la.
Waaye kii di coppet.
Fay ma sama xaalis.
Na ko ñëpp xamee noonu.
Fay ma sama xaalis.
Maam.
Coppet.
Maam wàccul live bi.
Fay ma sama xaalis.
Dafa dem doon xool potolam boobu daan lakk. Na ko ñëpp comprendre noonu.
Waaye cat la rek, cat la rek. Incha Allah rabbi, ñun li nu bëgg dina am de, Modou Mbaye. Nu jàpp taw a bàyyi rek, ñun li nu bëgg dina am.
Wallaay dina am.
Yow coppet, lu mën a ameel yow?
70 000. Maam dugalal na la léegi xaalis, dugalal ma sama xaalis Ismaïla Mbaye, comme su ma la wooyee doo jël kay. Fii laa ko mën a waxee rek.
Ana Bigi. Ndeysaan, ñëpp a ngi bind chapeau bigi.
Coppet, xanaa da ngaa
70 000 la, dugal ko léegi Wave rek moo gën a rafet. Dëkk bi dafa taw taw bu métti.
Waa, foo nekk temps yi? Dama laa gëj a gis.
Ii, man de dañ maa tere woon TikTok, maa ngi soog a ñëwaat nii.
Ah, da ngaa ñëwaat.
Non, dama doon seetaan rek. maa ngi xaar.
TikTok bi dafa Ni fi ni ma Badio, xam naa yërëm nga ma fan yi nag ci TikTok bi.
Bayre bi ëpp na kay, man kay noonu laa la yërëmee, sa bayre bi ëpp na Ismaïla Mbaye.
Man kay bayra bii, benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Saliou Gueye Badar de la, sëriñ Saliou Gueye Badar. Xaaral.
Sëñ Saliou Gueye Badar, sëñ Saliou Gueye Badar, nga xam ni waxuma la mu bind jox la, waaye mu jël loxoom teg ko sa bopp rek.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke laa lay waata ni musuma gëm affaire de sëriñ ak yooyu, waaye gis nga kooku.
Kooku nga xam ne moos
Moo la sang.
Publicité lu ma ko de.
Bu jëlee loxoom bi teg ko sa bopp rek nga tàkk
Publicité lu ma ko de, waaye bu loxoom bii rek mu jël ko rek teg ko ci sa bopp. Barke Seydina mu loo mën di yëngu ak lu mën a doon. Sëriñ xaar ma.
Laaj ma ko man.
Xaar ma.
Moo la sangat.
Xaaral ma dimbali leen rek, mu ñaanal leen, mu ñaanal leen, mu ñaanal leen.
Laaj ma ko man mi maa xam.
Damaa bëgg mu ñaanal leen. Yéen ñi ne ci TikTok bi yépp ngeen toog, mu ñaanal leen. Yàlla naa ko jot, Yàlla naa ko jot. Oh, xaar leen mu du ma joxe numéro am ndax laajuma ko. Moom nekkul TikTok, demul émission, toogul naan damay def promotion ñaan. Du ma tooñ.
Waaye Kooku da cay juddu.
Waaw, man ñaan man du ma joxe numéro jaambur de. Bu dee da ngeen a bëgg numéro wala dara, xalaatuma ko. Du ma ko joxe, Modou Mbaye.
Yow Nag lii mooy sa problème. Yow nag lii mooy sa problème.
Bul joxe numéro jàmbur, dama lay wax.
baax doo ko jël Partagé ko
Non, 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 xamul tax. Damay bañ a tooñ.
Waaye kii tax mu doy waar.
Waaw, bul joxe numéro jàmbur rek, dama lay wax, dama lay avertir ndax man xam naa ko, xam naa ki ma ko séqal.
Waaye yow Ismaïla Mbaye, Sénégalais yi ñoo lay tappateel di la partagel. Boo gisee lu baax, partagé.
Man naa koo woo daal mu ñaanal leen, waaye mu du ma joxe numéro jàmbur fii.
wàññiwul dara.
Xalaat Du ma ko joxe.
Pour lan ba doo ko joxe? Lu baax lu baax la. Sëñ Sall.
May ma, may ma, may ma, may ma, mi ngi sonné, may ma, may ma, may ma.
Daw ah kii.
May ma, may ma.
Joxe di tax ba doo joxe numéro? Nit ñu baax ñi nekk fi.
May ma, may ma. May ma, xaaral ma woo.
Da ngaa dem làqatu jël sa sunguf sangoo ko.
Moo taxit de sunguf sama sango de, barki damaa dem làq jël sama sunguf sango, waaye sunguf sama sango.
Ba dem làqatu. Di làqatu, looy làqatu yow, looy làqatu?
Kii moo ko jox rek.
Yow looy làqatu?
Wax na ko xaat, sunguf bi wax na ko xaat.
Daf ma caa sëlëm te kat kaay.
Baax na.
Modou daf ma caa sëlëm, dari ma nii defal nii ma sëlmu ma ni mu mën lii bu ma ko sangoo woon fan laa jëm.
Looy làqatu yow, looy làqatu yow? Booy dem sëñ Saal mu lay jox sunguf, doo jël sunguf si ñu ànd maag moom coppat nga làqatu dem.
Ila ilaha illallah.
Modou Mbaye, santal Yàlla ba nga sanguwuteeg sunguf bi.
Te kat des na de, ndax maanaam bayre bi xam nga ñaata temps lay diire? Bayre bi, barke Seydina Muhammad, nee na ma looy dugg na nga ko xam. Waxoon na ma ko de, looy dugg na nga ko xam, looy def na nga ko xam, booy toog ci mbooloo na nga ko xam, oto booy dugg di voyage na nga ko xam. Moom li ma ci tagal moo bari, ma am fit rek ni ko sëlëm ma si.
Mba ba xam nga yow bayre bi, yow xam nga ni boo laalee bayre daf may takkaale.
Boo laalee bay damay taqaale. Waaye yow ba ngay
Moo kaay nag, kaay nag, moo ne takkaatu takku la ca nag, takku la. Kaay ma wax la, maanaam li waral ma ni bayra bi, maanaam bayra bi lii du yëfi nit, maanaam li mat sëlam du yëfi nit, maanaam wax yu ñàkk fayda yoo xam ni yow du door du dara ci leen may balaame.
Wax déedéet, danga naan wax yoo xam ne wax nañ fi yu gën a rëy.
Waaw, nit tiim na fi nit di ko daggal saaga nday téel téel tama. Man bayra bii lii ba pare, nit koo xam ne defoo ko dara, dalaa bëggoon, day jékki-jékki woola wala. Waaye nag kaay, bayra bi xam nga lu si neex, maanaam man ay fan yi ay milliardaire rek ka may woo.
Da ngay làqatu de yooyu yëpp.
Gis nga barki démb, xaara xaara, barki démb, gis nga barki démb maa ngi yow. Assu Mbay bi ñaata temps lañ ko dala wër. Ñu gis ko facilement. Man musuma dem soirée Youssou Ndour ba Youssou Ndour tudd sama tur. Man damaa jékki-jékki rek Youssou Ndour ne eh Ismaïla, eh Ismaïla, ma ni la eh Ismaïla, eh Youssou Ndour naan ma Ismaïla. Serigne
Kon kay yéen da ngeen dem Bercy ren.
Dee dafa naan Mbaaco.
Ah.
Mbaaco.
Ah.
Yow moom sama xarit nga, sama nit nga, man na danaa la boole dafa man, dafa man, kii dafa man.
dama lay nettali ban demee Ñibbi.
Boole maag moom kay.
Ismaïla.
Barke Seydina Muhammad, bu live bi jeexee.
Ismaïla, bañ demee Badar ko.
ma boole la ak moom. Kii dafa mën.
Waaye bayre bi moom garaaw na de. Ismaïla Mbaye, bu fekkee da may boole ak moom.
Ismaïla, xaaral ma nettal la lii. Da ban demee gàmmu Badar daaw.
Déglul Maodo Mbaye.
Te ni ko ñoo ngi ñibbi, bu ñu bu leen dem, toog leen ba suba. Ñu ni ko dañuy ñibbi, bu ñu toog leen ba suba.
Non, man kii musuma gis nit ku mel nii Man musuma gis kii man.
Man waaye Ismaïla Mbaye nañ dem waay Ismaïla. Déglul, déglul rek, déglul, déglul, waaw, déglu ma waay. Ma ne Ismaïla nan dem, dafa guddi.
Waaw.
Ismaïla ni ma kon nan dem rek, ñu taal suñu oto dem. Yow daal bigi dañoo départ rek, Ismaïla daa génn dëkk bi rek dugg ci biir kàmbug ndox goo xam ne.
Teen, teen la, teen.
Barke Alxuraan.
Teen.
Falan fanaan xola falan fanaan ba 10 heures ci suba.
Ay 4 heures, ay 3 heures du matin ci guddi. Te moom danañu bu leen dem.
Falan fanaan ba 10 heures ci suba. Te danañu bu leen dem de. Ma ne Ismaïla nan dem, nan Ismaïla nan dem. Waay nan dem.
Te sëriñ bi si boppam, moom si boppam sëriñ bi dani ma bu leen dem, toog leen ba ma bàyyi Modou Mbaye Waaye nan dem, waaye nan dem ci soirée Viviane, nan dem ci soirée Viviane.
Toog leen ba suba. Ma ñaanal leen.
Mais dañoo génn rek, barke alxuraanu karim laa lay wàcc ni maanaam lu mel ne genre teen ci lañ dugg, ci la oto bi dugg.
Billaay wallaay, dugg ba waay loolu koy.
Musuma gis lii.
Lu lay wax ni?
Barke alxuraanu karim.
Waaw, lan moo leen fa génne kon?
Doyoo mujj wàcc oto bi, am na benn dëkk bu nekkoon Mbaba Garage, Mbaba Garage.
Xaaral, ñuy dox ci digg àll bi nga naan ay Modou Mbaye xaar ma, Modou Mbaye taxawal.
Waaw.
Picc naan ciib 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 ciib.
Mooy musuma gis loolu. Eh xaaral, woo na ma jotuma, xaaral ma woowaat ko, woo na ma jotuma.
Sëñ Sall ku Yàlla may la, ku Yàlla may la.
Mu ñaanal leen rek, mais numéro moom xalaatuma leen koo jox, du ma ko def sax. Salaamaaleykum sëñ bi. Guèye Guèye, na def?
Ak a baax sëñ Sall.
Baa yaa ngi ci jàmm? Dama nga baal ma de, damaa nekkoon ci live bi nii. Man kay sëñ bi, bayra bi nga ma defal nag ba réew mi yëpp, man fi mu toll nii man sëñ bi damaa mujjee jaax la nga ma ca waxoon nag, gis naa ko nag.
Laqatu de li lay jariñ, laqatu looy laqatu, looy laqatu.
Léegi nag dama ko doon expliquer di nettali maanaam fi ma jaar ak yow ak bayra bi. Léegi nag ma bëggoon nga waa live bi di ma seetaan ndax ñoom seen wërsëg da cee nekk, nga ñaanal leen nii rek.
Waaw, bisimilah.
Waaw, damaa bëggoon nga ñaanal leen nii rek.
Aajo ju waaye am na, yàlla na ko sëñ borom saafara.
Amin.
Amin, amin,
Guèye, amin.
Te ak mboolem luy jafe-jafe rek.
Amin Guèye, amin, amin.
Yëpp jàppale bi yëpp.
Amin, amin.
Amin, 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 amin Guèye, amin Guèye.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, man kat ndax waaye nag maa bëggoon bu ma xëyee rek man ma ñëwaat nag, ndax sëñ bi man bayra bi man fi ne ba ah.
Waaw, nga xaar moom kii incha allah.
Waa koy Guèye, jërëjëf, jërëjëf.
Ismaïla.
Ah.
Amin waay.
Barke Seydina Mouhamed, ku mel ni sëñ Saliou Guèye Badar. Maanaam man li ma gën a neex ci moom Ismaïla, maanaam simplicité am, li ko Yàlla may ak ni mu simple ba pare bëgg doomu aadama.
Ndeysaan.
Lépp loo bëgg ci àddina, boo jàkkaarloo ak sëñ Sall, billahi wallahi wal azim, bu ci defee ñaan Yàlla suñu borom defal la ci jàmm.
Amin waay.
Te ba pare doxewu ko, waxewu ko.
Te kat kaay, ba may dem si moom. Kaay, ba may dem si moom.
Yow daal amoo loo wax, da ngaa làqatu dem.
Tàgguwuma la, waa déglu, dama leer naa leeral lépp rek, naa leeral lépp rek.
Ndax garaawul ko.
Ba may dem si moom, xoola, tàgguwuma, damaa xëy rek ma am na jour nga may woo di ma woo di ma woo di ma woo di ma woo, may coupé. Barke maa ngi toog ak moom nii, mu jékki-jékki gis sa appel, daal ni ma kii du sa kii du sa xarit bi ngay àndal. Ma ne ko moom la kay. Mu kan ma lu tax àndu leen? Ma ne ko di damaa rocceeku ndànk rek ñëw.
Wax na la ko de, loolu kay xam naa ko moom.
Damaa toog ba mu yàgg rek ma rocceeku ndànk. Waaye xoolal.
Barki Seydina Muhammad, li ma wax ci bayre bi yépp.
Bayre bi de wax na xat.
Loo jaay mu jar, loo jaay mu jar, doo am.
Loo wax loo wax mu dem.
waaye Seetal li ngay wax, nii la ma ko waxee woon de. Seetal li ngay wax, seetal li ngay def, seetal fi ngay dugg, seetal fi ngay dem, seetal ndax am na ñoo xam ne sax ba ci sa jabar, ci sa jëmmi bopp, bayre bi da leen di laalaale. Nii la ma ko waxee de. Ba pare yëkkati ndomba, yëkkati ndomba jox ma.
Takk nga ndomba bi nii.
Waaye Macha Allah nag, loolaal mu dox. Publicité yi gis nga.
Yaa ngi Yaa ngi takk ndomba bi nii.
Non, ñoom moom wax dëgg sëñ Sall, yow Ismaïla Mbaye, man de li ma gën a neex ci moom mooy mbaaxam. Billaahi wallaahi taalaahi. Nee naa la keroog ba nga ma fa yóbboo, ba nga ma fay njëkk a yóbbu, ma ñëw mu daan ni ma.
Waaw.
Ren de Ismaïla nga àndal, mu indi la ci oto. Ma ne ko waaw, mun ma bu déwénee yaay dawal sa oto ba fii ci man. Barke Cheikh na Cheikh Saadul Abi boobu Badar.
Numéro Numéro moom, numéro am.
Badar. Waaye joxeel numéro bi ñii ah.
Déedéet déedéet, xaar xaar xaar, numéro am, ndax man daa metti woon lool ci man bayre bi ne mënuma koo defal ba pare te du ma ci encaissé dara. Ku am 200 mën naa laa jox numéro bi.
Ba pare daal.
Ku amul 200 nag, ku ma yónnee léegi 200, yónnee ma capture bi.
Ba pare naan ma.
Wan ni ma yónnee nga ma 200.
Ba pare
Ma dimbali la, ndax man li ma leer ba leer mooy Serigne Saliou Gueye Badar moom doo jàkkaarloog moom te soxla faju te sa soxla faju.
Xaaral. Xaaral. Xaaral ma am lu neex lu ma may nit ñi. Non Modou, ça va, ça va, ça va. Bu ma ba xee TikTok bi gis ñu naan Modou Mbaye dafa baax, Ismaïla Mbaye rek, ma daal di fay téléphone bi. Ma ne ay waay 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 waay, dimbal leen ma ngir Yàlla war a soli, bàyyi leen ma, ay waay bàyyi leen ma, ay waay waay.
Ku am 200 daal, ku am 200 te yéene sa bopp lu baax, boo ma ko yónnee wee, ma yónnee la numéro bi. Boo amul 200, barke Serigne Touba Mbacke, rombal. Tama li ma leer ba leer mooy Serigne bi moom boo jàkkaarloog moom publicité loowu ma de, te numéro bi dama la koy jox ba pare ni la duma bu ma ci feeñ. Yéen ñi nekk Europe dugal ay këyit te bëgg a jot ci këyit yi, woo leen ma. Yéen ñi nekk Amérique te nekk ci ay situation bëgg a jot ci seeni këyit dugal Asie, woo leen ma. Yéen ñi nekk France ba ngeen fa demee yàggul, barke alxuraanu karim nag laa la waatal de.
Ismaïla Mbaye
ku sa aajo naru ta faj doo jokkoo ak moom.
Barke Seydina Mohamed.
Maa xam li xew, xam naa li xew, barke alxuraanu karim xam naa li xew de.
Ku Yàlla may la.
La mu saf ka ko macca ko xam. Publicité loowu ma kon ma joxe numéro bi fii, waaye man mën naa leen jox numéro bi 200 mooy tax ma joxe ko.
De defal ndànk, yow mënoo bàyyi bëgg lu yomb. Nun la yónnewee 200 yow kese wala ku ne téeméer nga
Ablaye yónnee na ma 200. Ablaye, yow moom sa soxla dina faju léegi.
Yónnee ma téeméer, yónnee ma téeméer bi gaawal.
Xaaral rek, xaaral rek, xaaral, am na ku woote, xaaral. Allo, kii kala? Allo, 200 rek. Ablaye, yow moom xaaral ma yónni, maa ngi lay yónnee numéro bi léegi.
Dama Ismaïla Mbaye, yónnee ma téeméer bi gaawal, 200 ñëw na.
Defal ndànk Modou Mbaye, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Sama numéro man 77 la, 164 56 30. Sama numéro man 77 164 56 30.
Yow sax li ngay way lan la?
Am naa numéro bi, 200 ay tax ma joxe ko. Gaaw leen nag bala maa fay live bi. Ah, ku sa avenir nag yaa ngi dégg ñor, yónneel 200. Bayre bi moom li ma ci dégg lépp ak li ma encaissé lépp,